Démb def na première apparition am ginnaaw bi Balla Gaye 2 bëree ba pare, dal na ci kaw Sa Thiès. Nee na Balla Gaye ak ñi mu àndal nañu féetewoo wax ji ba bés ba. Bu bés ba dina xam ni que li xale bi doon wax dëgg la ci moom, xale bu ndaw la ko séqal.
Yàlla baax na. Boy Niang moom aw ma lu ma koy wax lu dul Yàlla baax na, nañ dem ba bis ba incha Allah.
Lu tax amoo loo koy wax? Làmb la.
Aw ma lu ma koy wax parce que Boy Niang, Balla Gaye magam la. Balla Gaye moo ko njëkk ci làmb, moo ko ëpp expérience, moo ko ëpp lépp. Dafa wàccee boppam ñëw may ko sens, respect rek a fa mën a daw suñu digganteeg moom. Amul dépassante, amul lenn. Balla Gaye jàpp ko incha Allah rabbi, bis ba Yàlla may ñu ndam ci xol bu sedd guy. Amul lu ñuy jokkalanteeg moom.
Mais Boy Niang dafa gëm ni que day am ndam moom.
Sekku ñoog moom ay ndam, ñun ñoo ko mën fuuf incha Allahu rabbi.
Mais Boucher, li nga wax dafa garaaw. Lu tax sequ leen moom ak ay ndam? Bëre la.
Sekku ñoog moom sax muy yaakaar ndam. Yàlla nañu Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad, ñu dem liggéey yi ñëw indi suñu état jàpp ko daan ko incha
Boucher, est-ce que xam ngeen Boy Niang dëgg-dëgg?
Ñun Balla Gaye lañ xam, moo ñu may, moo ñu jox ci làmb lu ñu mus a gis.
Moom cukkule.
Waaw, cuquli mu lim ñu jox ci làmb ñun musuñ koo gis.
Démb de Sa Thiès nee na ma buur da ngeen di wax ni rek pour dalal xelu Boy Niang, waaye Boy Niang xam na ni huit combats Balla Gaye da koy daan. Wax jooju nag jaaxal na ma.
Loolu moo am, loolu moo am. Balla Gaye wax ci mbedd mi nii neex na loolu, waaye boo jàkkaarloog doomu Double Less bi.
Mais démb dama gis beneen Balla Gaye bi ma gisoon 2012 bi muy dugg si, ma dajeeg moom, moom kese ci bunt bi, xool fraîcheur physique bi, xool forme Balla Gaye bi ak fukk bi mu yoroon, ñu nam ko ci làmb. Loolu laa gisaat ci Balla Gaye.
Balla Gaye nekkul woon ci dara ci combat bi. Li nga koy gis noonu, physique boobu ak yooyu yëpp nekkul ci dara, ndax Balla da doon faju di entraîné. Bu waree yenu 100 kilos, 50 kilos lay yenu.
Ba tey nii.
Non, fin combat bi la nekk ne cocc. Bi mu desee ay un mois la nekk ni cocc, mën a def lam doon def bu njëkk. Mais Balla Gaye incha Allahu rabi, le premier janvier bu duggee ci biir stade bi, ngeen xam ni ku ko mën a ku koy jéem bokk.
Ay Boucher, mais Boucher, lu tax ma fidèle?
Waaw, man looloo ma jig. Man ku may àndal, Yàlla ak yonent bee tax may ànd ak yow. Sekkuma ak yow lenn ci àdduna. Amul benn doomu aadama bu mën a taxaw ci àdduna ne ma Ketchup teg na bët sama alal, wala mi ngi ànd ak man ngir alal, wala mi ngi ànd ak man ngir lenn. Man ànd naag fee mbër ba tey nii, ànd ak moom ay 15 ans, 30 ans, musul jël avance ma teg sama bët, musul jël avance ma lekk ci, musul jël avance ma laaj ko ci, musul at muy ñëpp nag. Amul ku may ku ma ko xam sama soxla. Man sëñ Tubaay sama géer moom laa yaakaar. Moo tax su may ànd ak nit mën naa def ak yow 100 ans, parce que du ma teg li nga yor, du ma teg sama bët.
Ñenn ñi naan Boucher day dunguru Balla Gaye. Man leen yéen xamu leen Boucher. Boucher bi muy bëgg Pape Diouf, mu ngi yóbbu añ di war scooter jamonoy zénith ci cambal ba. Loolu yàgg na.
Balla Gaye boo ko tiimalee micro nga laaj ko, wax a baaxul rek, mais Balla Gaye 2 laaj ko, xaw ma sax fu muy def xaalisam, xaw ma fu mu ko denc, xaw ma lu mu koy jëlee, xaw ma lu mu koy yoree. Barki Seydina Alxuraanu Karim, billaahi wallaahi tallaahi, barki Seydina.